Ñi dem ci sëriñ yi, ci marabu yi, di dem yóbbu seen jëkkër yi pour nopp seen jëkkër yi par exemple. Man de, wax dëgg Yàlla, man je suis contre ça. Man daal damaa yaakaar ne jigéen am na neneen noo mën a téye sa jëkkër ci biir kër gi que di dem si sëriñ yi, parce que sëriñu léegi moom mooy loolu, surtout sëriñu Ndakaaru Njaay, dinañ lekk sa xaalis, dinañ la def looloo bëggul, dinañ la indil ay fitna te jaru ko. Jigéen daal ni mën a téye jëkkëram ci biir këram, ah man de par expérience laay waxee ak ni nga xam noonu laay doxale, parce que plus ngay màgg, plus ngay am expérience, plus ngay am ay connaissances yoo xam ni boo defee lii nga gis le contraire, donc tu changes de tactique. Man daal li may fonctionner mooy que ni moom laay wax tout le temps sama collègue yi: noppil noppi naa, bul dem toog naa, bàyyil bàyyi naa, toppatoo say doom, toppatoo sa kër. Bu weekend jotee nga dem marché, dugg sa waañ, defar ba mu baax, togg say togg yu neex, taajal sa jëkkër, toppatoo sa famille, toppatoo say doom, ba pare toog di waxtaan sa jëkkër. Éliminer nag le mot mer ak di xuloo ak di defanteeg, ndax yow sa jëkkër, yéen ñaar da ngeen nekk ñaari nit yoo xam ni Yàlla moo leen boole. Te dama yaakaar ne koo dem ba toog ba am ak moom ay doom, war ngaa jomm di ko def yenn yi, moom itam idem war naa jomm di la def yenn yi, parce que ci sama xalaat bu gàtt, yéen ñaar boo leen xasee ba sëy ami doom, donc vous êtes appelés à vivre pour le meilleur et pour le pire. Soo leen toogee ngeen am problème, ngeen toog carte sur table, tëju seen biir ne ngeen waxtaan, nga ni ko: ah man de su ma sañoon chéri ñu doxale nii, moom tam mën la su ma sañoon ñu doxale nii, ngeen rek li ngeen réglé. Même boo leen di xuloo si biir néeg bi, ngeen xuloo, après soo leen génnee le courant passe, mu jeex. Parce que léegi moom jamono ji ñu toll nii, la vie est tellement courte, feebar yi bari na, les gens sont stressés, dee gi gaaw na. Donc yooyu boo ko xalaatee, àdduna bi dafa gaaw gaaw goo xam ne yenn yi daal jaru ko. Man daal léegi sama stratégie mooy xuloo léegi, juboo léegi, xeexuma, xuloowuma, fayuma, fayluwuma, dawuma, daayuma, maa ngi toog jàpp sama ñàmb. Li ma lay wax tout le temps rek ca affaire téléphone yi mooy la ma la waxoon, nga naan ma madame, madame nangam lii ak lii, lii ak lii. Man daal su ma sañoon jigéen ñi nañ toog toppatoo seeni kër, toppatoo sa yére jëkkër, toppatoo ay lekkam, toppatoo naanam, ndax góor moog bébé moo yem. Góor ñi boo leen defee comme bébé, yaa leen moom. Boo naxtaanee ak ñoom, li nga bëgg dinañ la ko defal. Ngay naxanteeg ñoom ba am li ma bëgg moo gën yenn yi. Man daal loolu laa si xalaat pour le moment. Damaa yaakaar ne jigéenu léegi yi bu ñu bokkoon di xalaatandoo, di defandoo, di dërandoo, donc yenn problème yi dinañ ci mën a génn. Parce que man je vois pas nga jël sa xaalis ngay dem di jox sëriñ xaalis boobu. Mais am na ci ñoo xam ne man dama leen def tout pour génne leen ci yooyu. Nee naa leen jigéen moom jigéen rek la, dañ la maye nga sëy si. Am na comportement boo xam ne boo ko doxalee ci biir kër gi, góor ñi moom lu baax lañ bëgg. Lu baax lañ bëgg mooy que ni benn yow jigéen nga, soo xëyee par exemple ku mel ni ñun nga xam ne da ngay xëy nekk ci bureau yi di liggéey, donc tu n'as que les week-ends pour mën toog ak sa jëkkër. Donc week-end yi gàtt na, gàtt na, gàtt na, gàttul, gudd na. Donc surtout les marabouts de Dakar, nax jigéen ñi lañ fi nekkee. Nax gi mooy man am naa par expérience sama benn collègue boo xam ne ñoo nekkoon, sama xarit la. Donc benn xaritam boo xam ni elle est secrétaire de direction, foo jigéen fu taaroom yam rek moom fa la commencé, jekk lool, njool ca kaw. Léegi ñu yóbbu leen ci benn waay boo xam ni paraît-il que ni moom daf leen di ñaanal. Temps yooyu nee na ñoom amaguñu woon jëkkër, pour ñu am jëkkër ju baax ñoom seen ak yooyu. Waa ji dégg naa, mais dégg naa boo demee am na ay produits yu muy def, dew la koy jox, ngay dem di ñëw, dem di ñëw. Mais dernière expérience bi am na loo xam daf la koy jox, dégg naa ci li ma dégg, ndax moom ma ko nettal, dañ ma nettali rek, da nga koy diwoo, yaa ngi dégg, après am na lu mu lay defal, boo ñëwaatee affaire bi day fonctionner. Mais finalement ndaw soos ma lay wax noonu, ndaw si dégg naa dafa dem ba waa ji moom moo ko mujj a takk, waa ji moo mujj a nekk jëkkër ji. Waa ji gi ma leex naan du gis loolu Dakar fii, boo ko laajtee ñu bàyyi xam nañ ko. Mais bon, ndaw si daal dégg naa finalement nii waa ji moo ko mujj a takk, mooy sëriñ bi nga xam ne moo ko daan defal bagage yooyu, moo jur ay doomam, moo jur doomam yépp. Fi mu toll nii moom lay sëyal nii. Dégg naa bi mbokk yi déggee ni moom waa ji moom moo koy takk, yaay ji di tëb di dal, parce que boobu temps yooyu ndaw si xale la woon.
Mais ndaw si moom ci boppam xamul woon lan moo ko ci dugal, mais à la longue, bon, peut-être que elle s'est dit que ni moom xëy na peut-être waa ji li mu ko doon def, au lieu mu koy ñaanal li mu bëgg, da ko doon xëy ci boppam, te loolu def fi bare. Man de, man samay bagage laa yor, man daal boole ma dara ak wax. Man dinaa seet ci yére yu baax yi, yére yu baax ma ji sol, yaa ngi dégg, di defar sama bopp, dem defar samay soin, def samay pédicure, samay manicure, yaa ngi dégg, toppatoo sama bopp, defar sama néeg ba mu rafet, jënd samay drap yu nice, defar fu cuuraay neexee ma jënd, fu bombe désodorisant bu neexee ma jënd, yaa ngi dégg baax li ma lay wax, defar sama néeg, def ambiance sama biir kër, di togg sama yu neex, di jënd samay bagage yu safa saf yu sapaaral, yaa ngi dégg baax li ma la wax, toppatoo sama jëkkër. Ndax gis nga góor ñi ñoom ñëpp a yam, ay bébé lañu. Boo bëggee tey sa jëkkër sa biir kër, am na yeneen stratégie yoo mën a def loolu dem ci ay sëriñ. Toppatoo sa jëkkër mooy di ko jox lu neex muy lekk, di ko defaral ay di ko defaral ay yéreem, toppatool ko ay doomam, toppatool ko ay mbokkam, toppatoo say góor, yaa ngi dégg, di wax, di wax ndànk, di dox ndànk. Loolu daal yaakaar naa ne jigéen bu ko gànnaayoo, ah, néew ma sa jëkkër du toog de, waaye bu demee de nga xam ne kii moom xëy na peut-être que ni dafa am leneen lu mu lu lukki bëtam, nga jéem a seet rek, jéem a seet rek nooy def ba am loolu. Man daal loolu laa yaakaar. En plus am na jigéen yoo xam ne ñoom kenn mënu leen a comprendre, parce que ñoom dañuy jàpp seen jëkkër yi di leen toroxal ci biir kër gi. Yow, man mënuma comprendre nga am jëkkër par exemple, nga am ak moom ay doom, ngay def lu ñaaw lu ne nga yëkkati ko teg ci kawam, lu ne nga di ko wax, di ko xas, di ko indil ay fitna, di ko dugal ci ay détails yoo xam ne kenn mënu ko comprendre. Ba noppi yow boo jógee nga dem sa waqu ànd ak say copine par exemple, ngeen dem donc taal seen oto dem di seeti benn maaw bu naan ko damaa bëgg sama jëkkër defal ma lii, damaa bëgg sama jëkkër lii, wala mu lay jox ay produits yi ngay ñëw di ko jox muy naan. Te loolu ay feebar, yaa ngi dégg, ay bagages yu dul jeex, feebar yu dul jeex lay indi sa jëkkër. Moi je pense que ni nit ku nite boo nit ku nite jigéen boo am na stratégie yoo xam ne mën nga ko def, loo xam ne yow yaa koy defal sa bopp, ma sàmba du yëg, ma demba du yëg. Benn mooy man damay wax par rapport ak man li nga xam ne man noonu laay dundee man. Donc mooy que ni yow il faut cultiver le jàmm. Il faut cultiver le jàmm mooy que ni yow créer jàmm ci biir kër gi, créer benn sérénité ci biir kër gi boo xam ni yow bul dugg ci ay détails. Benn, ñaar, bul lux mbóot portable am. Ñett, bu ko laaj ay laaj yoo xam ni dal koy énervé, même boo xam ne sax dëggal bal bi, parce que góor am na façon boo xam ne boo koy doxalee ak moom, dégg nga, di ko laaj yoo xam ne bëggula ko tontu, wala nga bett ko ci yenn nga di ko tiiñal, gis nga bu xasee bala naan fëccee dul mad booy boo xam ne pare nga ci moom. Xoolal, mënatoo wax lu mu dégg, mënatoo wax lu mu gis. Gis nga sa jëkkër, da ngay essayer, da ngay créer rusil seen diggante yéen ñaar, fexe mu rus la, mu jox la cër, yow tamit idem nga rus ko. Am yenn yoo xam ne bu ko génn sa gémmiñ di ko wax, parce que gis nga gémmiñ, làmmiñ balu fetal la. Am na wax yoo xam ne, am na ay façon yu góor yoo xam ne am na wax yoo xam ne boo leen ko waxee duñ ko fàtte de leur vie, dañ koy denc. Saa yi ñu lay xool loolu dafay ñëwaat, yaa ngi dégg. Te man damaa yaakaar ne sa papay doom am na yoo xam ne waroo ko séq ak moom, waroo ko séq ak moom, waroo ko wax ak moom. Yooyu boo ko defee yomb na, yomb yombaay goo xam ne doo ci fay 1000 francs, doo ci fay 25 000, doo ci fay 50 000. Te gis nga sëriñu Dakar Ndiaye yi, boo ne salaamaaleykum, xoolal, dañ lay defal benn tani pétaaw, ñu ne la 1000 francs la ñuy tanee. Léegi ci biir tani boobu noonu dinañ la génnloo ay sarax yoo xam ni sarax yi ay valeur 200 000 lay doon. Te sarax yi ñoom nga koy jox, ñoom ñoo la koy saraxeel. Dañ naan da ngay sarax ay naat, naat xam nga naat, benn naat 6000, 7000 lay jar. Ñu par exemple ñu bind la benn kii ni la saraxeel juróom-ñaari naat, 7000 multiplié par 7 ñaata la? Yaa ngi dégg? Jëndal benn xar bu weex bu am tomb bu ñuul. Xar boo demee Seras boo amul 35 000, xaw 10 kilos doo ko fa am, mini maximum 50 000. Calculer, ñoom ñoo la koy jëndal, ñoo la koy reyal. Dana naan jëndal ay butéelu bridel, bridel, benn bridel ñaata lay jar? Calculer, jëndal 5 kilo tàndarma, jëndal gerte xott, di la jëndaloo, di la jënd ay saaku ceeb, lu ne lañ lay jëndaloo, dañ lay jëndaloo ba nga naan waa man lii man pour lan? Yow boo defulee ndànk sax sa salaire ba ngay fayee ko par weer da nga koy dépense ci loolu pour lan? Te loolu noonu mën nga ko def dépense sa biir kër am jàmm. Dépense sa biir kër am jàmm mooy que ni bu weekend jotee nga dem dugg ci biir marché ba, dugg sa ndugg ba mu baax, defar say poulet, defar say bagages yu neex, defar say dessert, defar sa kër ba mu baax. Te xoolal, doo dépenser 25 000 francs. Man de gis nga man de nee naa ginnaaw yàlla moom man bañaa ko du ma takk téere. Xoolal, Bu dee man ak man ak sëriñ duñ lekk un franc, parce que man jafe naa ne loolu ngay jël di ko jox sëriñ yi xaj na ci yow. Jigéen ñi nag bu ñëpp mànkoo woon di doxale nii, kon sëriñ ñi dina wuti beneen liggéey, parce que lii moom wax dëgg Yàlla man d'accord ma ci, man moom d'accord ma ci.
Te lu koy neexal du affaire de sëriñ, du affaire de sëriñ moom, franchement pour man du.
Soxna si yëngal na jamono. Ñu ngi koy ziar bu baax a baax, xam naa ni mooy ma ngay déglu. Damay indiwaat li mu mujjee wax doog a ñëw. Moom dafa mel ni résumé na émission bi. Lii neexal kër gi la ngay yóbbu fële ñaan lu moom fii Sénégal ñëppay ñaanlu, waaye lan lay laaj? Gis nga ni mu ko calculer, naat yeeg bagage yeeg yooyu, loolu lépp soo ko xaajoon ci digg bi rek def ko ci sa biir kër, sa sëy mën naa neex. Ñu déglu ko daal di ñëwaat léegi nii.
Tegal la am na wax yoo xam ne am na ay façon yu góor yoo xam ne am na wax yoo xam ne boo leen ko waxee duñ ko fàtte de leur vie, dañ koy denc. Saa yi ñu lay xool loolu dafay ñëwaat. Yaa ngi dégg? Te man damaa yaakaar ni sa papay doom am na yoo xam ne woo ko séq ak moom, woo ko séq ak moom, woo ko wax ak moom. Yooyu boo ko defee yomb na yomb yombaay goo xam ne doo ci fay 1000 francs, doo ci fay 25 000, doo ci fay 50 000. Te gis nga sëriñu Dakar Njaay yi boo ne salaamaaleykum, xoolal dañ lay defal benn tani petaaw, ñu ne la 1000 francs la ñuy tanee. Léegi ci biir tani boobu noonu dinañ la génnloo ay sarax yoo xam ni sarax yi ay valeur 200 000 lay doon. Te sarax yi ñoom nga koy jox, ñoom ñoo la koy saraxeel. Dañ naan da ngay sarax ay naat, naat xam nga naat benn naat 6000 7000 lay jar. Ñu par exemple ñu bind la benn kii ni la saraxeel juróom-ñaari naat, 7000 multiplié par 7 ñaata la? Yaa ngi dégg? Jëndal benn xar bu weex bu am tomb bu ñuul. Xar boo demee Seras boo amul 35 000 xaw 10 kilos doo ko fa am, mini maximum 50 000. Calculer, ñoom ñoo la koy jëndal, ñoo la koy reyal. Dina naan jëndal ay butéelu bridel, bridel benn bridel ñaata lay jar? Calculer, jëndal 5 kilo tàndarma, jëndal gerte xott, di la jëndaloo, di la jënd ay saaku ceeb, lu ne lañ lay jëndaloo. Dañ lay jëndaloo ba nga naan waa man lii man pour lan? Yow boo defalee ndànk sax sa salaire ba ngay fayee ko par weer da nga koy dépense ci loolu pour lan? Te loolu noonu mën nga ko def dépense sa biir kër am jàmm. Dépense sa biir kër am jàmm mooy que ni bu weekend jotee nga dem dugg ci biir marché ba, dugg sa ndugg ba mu baax, defar say poulet, defar say bagage yu neex, defar say dessert, defar sa kër ba mu baax. Te xoolal doo dépenser 25 000 francs. Man de gis nga man de nee naa ginnaaw Yàlla moom man bañaa ko du ma takk téere. Xoolal bu dee man ak man ak sëriñ duñ lekk un franc, parce que man jafe naa ne loolu ngay jël di ko jox sëriñ yi xaj na ci yow. Jigéen ñi nag bu ñëpp mànkoo woon di doxale nii, kon sëriñ ñi dina wuti beneen liggéey, parce que lii moom wax dëgg Yàlla man d'accord ma ci, man moom d'accord ma ci.
Dégg ñoo ko déggandoo soxna soosu li mu wax, résumé na émission bi, résumé na émission bi.